Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
بي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي بي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي بي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا.
Lañ jàkkaarlool nii ginnaaw bi ñu ko masawoo. Yow nag ñu dégg ne yaa daan partagé ak moom benn néeg bu ngeen daan fanaan. Lu bari yéen a koy partagé ci néeg bu ngeen daan fanaan. Bëgg nañu xam Pape Ndiaye mi faatu, laata muy dem, kañ ngeen gëj a gisante wala kañ ngeen gëj a jokkalante ci kàddu?
Salaamaaleykum. Papa Ndiaye, ba ñu nettee 2 jours, 5 jours moo des ci tabaski bi laa jóge voyage, ñëw fekk ko appartement ba. Mu ne ma damay génn. Ma ne ko: "Papa Ndiaye, bàyyil moto bi." Mu ne ma: "Abou, moto bi mooy sama tànk booy, xam nga loolu bu baax, su ma amul moto du ma mën a nekk." Ma ne ko: "Ah." Ma ne ko dama si jàmm, nga ñëw fekkaat ma si jàmm. Mu ne ma: "Bul nelaw, su ñëw dañuy caayan." Ma ne ko: "Waaw." Ñu waxtaan maa moom lu bëri. Bu mu ñibbisee, ma am fu ñu jaar maak moom, mënu ma la ko wax. Yaayam bu ko jur sax, est-ce que man lu ma xamee Papa Ndiaye, waa kër yi sax xamee nañ ko noonu. Ma am fu ñu jaar maak moom lu yàgg, du tey. Jaar jaar façon bu ne def nañ ko, mbindeef xaalis bu ne maak moom liggéey nañ ko si biir. Mu baax si man trop, yéene ma lu bëri si moom, ba si affaire mariage am bii. Suba la lëndi, suba lañ ko waroon a fànkulaay si affaire jabaram bu mu waroon war a ne wax nii. Sama xol moo tooy grand, mënu ma wax lu bëri.
Ñu ngi lay masawu bu baax a baax. Metti na waaye ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax. Donc
Su ma gënee xam Papa Ndiaye, Yàlla kii ma am fu bëri tey. Su nekkee kii moo tax ma gën a xam Papa Ndiaye, ma gën ta ma xam sama gaay yi. Papa Ndiaye moom kese laa mosoon a fekk si appartement am, moo ñëw bokk ak moom si benn appartement, mooy fanaan muy caabi yi. Papa Ndiaye bàyyi na liggéeyam, ñëw fekk ma sama gàlle. Teraanga façon bu ne nekk nañ ko man moom. Jour bu muy gaañu laa muy gaañu si guddi gi, ma am somme bu ma ko joxoon, Mu envoyé ma ko sama compte, man maa ko dencoon. Saag bu mu wékkoon, su ma gisoon saag bi, ma ne la ma andi si preuve lu bëri. Am na ñu bëri yoroon nañ ko alalam. Waaw, man Aboubacry de, man jéggal naa ko rek te Yàlla tax. Lu mu mëntoon yore si kaw suuf, man Abu jéggal na ko, xaw ma leneen. Waaw, ku ko mënta yoreel bor na ñëw si waajuram yi. Ku ko mësoon a yoreel bor tamit, benn mag la daal, xam naa xaw ma ko, Yàlla rek moo xam, yoroon na ko xaalisam. Waaw, laa Yàlla su ko fayee wasalaam, su ko fayul diggante moom ak Yàlla la rek la. Kenn ku ne na ragal Yàlla, kenn ku ne bésam dina jot. Maa ngi jaale ñëpp parce que mënu ma fàtte Papa Ndiaye sama àdduna. Damaa jóge voyage ñëw.
Jaajëf, jaajëf. Ak nga ci Pape Ndiaye, ngeen bokk ndey ak baay, mu xëy dem bàyyi la. Lan nga ñu mën a wax ci jëmm jooju nga xam ne moo dem wan leen ginnaaw?
Waaw, Ndiaye moom, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, parce que ñun ñëpp ci Yàlla lañ jóge te it fa la ñuy dellu. Sant rek metti na nag, mais sunu borom moom ay dogalam jaam mënu si dara, te lépp lu nekk si àdduna rek moom dogal na ko ba pare. Ku nekk sa bis tamit ngay xaar. Ndiaye moom bu ñuy wax ci moom, yaakaar naa ni fii la ñuy fanaan. Ñun nag ñàkk nañ moom trop sax te yëg nañ ko, mais waa CFA xam nañ ñooñu gën a ñàkk ak comme waaju baax ji nga xam ne moom Ndiaye yàgg nañ te ñun sax xamuñu ko. Ñun ñàkk nañ, mais saa buñ siggee xool ñii rek suñu xel day gën a tamit dal baax, parce que Ndiaye ñun fii bañ fiy ñëw di tuxu si ay xale yu ndaw lañ. Ñun CFA lañ dëkkoon. Ñun ñëw nañ fii ay at at moom mu desoo lu ñu naan xale fu mu xas ba xàmme rek pour mu demaat day nekk lu métti daal. Moom ñii ñoo defandoo lépp tamit gis nañ seen taxawaay. Ndiaye démb ñoom ñëpp ànd CFA, kenn des fa, Gunaas kenn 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 desul. Baxdaad fii nga xam ne tamit ay rakam ñun ñii fi lañ màggee tamit, vraiment kenn desul, ñëpp jug nañ ànd ak ñun démb. Démb nga xam ne ku nekk génn na sa xaalis, ñëpp taxawu nañ ko, def lépp fere bi laay. Ñun xamuñu si dara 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 dara, lépp ñoom la. Ñàkk nañ nag parce que Papa Ndiaye, ñun suñu papa mu ngi gaañu 2008. 2008 ba muy gaañu ñun ay xale yu ndaw lañ, xàmmewuñu, mais mosuñu jooy papa ndax Papa Ndiaye mosuñu ko jooy. Luñ soxla Papa Ndiaye su lay dox. Papa Ndiaye su fi ñëwee sax yéen doog ñun doo xam kii mooy mag wala kii mooy mag, kii mooy mag. Papa Ndiaye bu ñu ko woowee soxla sax mu nañu doxal leen comme yéen a ngi foofu rek, doxal leen. Su ko waxee mu ne man awma dara lu mu leen topp parce que yéen a ngi nekk ak maire ak fi ngeen dëkkee noonu, bu leen neexoon ngeen nekk banditisme wala dara. Ñi may woo chaque jour, Ndiaye kaay tribunal, Ndiaye kaay gendarmerie, mais Ndiaye mu ne yéen loolu yëpp defoo leen si dara. Kon nag yéen lu foo leen nekk rek sama xel daf fay dal. Barki démb mercredi bi Ndiaye ñëw na fi reer si fii mercredi bi, lundi bi mook Alioune Seye mii ñëw nañ fi benn dëj. Ba mu fi ñëwee si dëj bi tamit loolu rek loolu waxtaanee, waxu àjjana, àjjana bii moo dàq, àjjana yi dañoo bëri ay façon, bii moo dàq, bii moo dàq. Ba naan après la fay wax moom demoon na benn dëj tey, mais moom lu ko gën a yéem loolu sama nopp la, maa ngi toog mu koy wax naan tey lu ko gën a yéem ilimaan yi léegi nit ñi da ngay am xam-xam kenn du la respecté, parce que man mënuma d'accord ay ilimaan di dox, ay xale yu ndaw yéeg si oto yi dem armeere, ilimaan yi dox, man maa mujjee waaj xool nu mu leen dugalee oto bu ndaw bañ mujjee dem. Loolu moom moo ko wax si kanam Alioune Seye, maa ngi toog mu ngi toog, mu naan xoolal àdduna bi léegi par ay minutes ngay gis ay jeunes kese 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 ñooy faatu. Papa Ndiaye daal ñàkk nañ moom loo xam ne xam naa ni duñ ko gaaw amati, parce que sunu papa demoon na mais yëguñu ko woon parce que ay xale lañ. Fu ñu xàmmee mooy Papa Ndiaye lañ xam, Papa Ndiaye lañ miin, événement tabaski, korité, tamxarit, lépp ak yi nga xam ne daf fiy ñëwaat par semaine ak yooyu par 2 jours di ñu dégg, di ñu woo WhatsApp si loolu la nekk, yeneen si jaamu, yeneen góorgóorlu ani mère. Papa Ndiaye sama mère soxla bu mu ko wax day ñëw. Sama mère bu ne woon Ahmed Papa Ndiaye laa bëgg a woo, wool ma woo, dama kaa soxla. Su may woo Papa Ndiaye bu nekkee mu ngi Dakar fii nii, Papa Ndiaye même pas 10 minutes fu mu mën a nekk day ñëw wuy si sama yaay. Su ñëwee tamit lu ko sama yaay ne lii la, loolu lay wax. Sama yaay lu mu ko waxul amu si soxla. Sama yaay lu mu ko waxul lii la, Papa Ndiaye amul soxla. Lu ko sama yaay wax lay def, lu mu ko teree mu bàyyi ko. Ndax moom it ba sama papa dem, moom tamit mu ngi fi woon, bu ko neexoon jaar beneen yoon, te bu nekkoon dafa jaar, ñun ay rakam bu ñëwee fa la ñuy jaar. Mais daf ñu téewaat lu ñu naan boo demee ba sol sa dàll papa mu jot la rek mën nga uuf njaboot. Papa Ndiaye foofu la ñu féete woon, yar boppam, yaral ay rakam yëpp, xam ne instant yi paa bi dem na, mais moom moo fi nekk. Effort bi moo koy def, rakam yi nekk si yoon, moom moo koy def, rakam yi Kenn du leen nangoo raxoo te macha Allah instant ñun moom sant nañ ba kuñ gënul ñun sax am nañ sañ-sañ ne yow it du dooñu gën. Loolu yëpp Papa Ndiaye moo ko def si ñun, xëy miinal ñu boppam dem soog bi ba muy am ñu ngi fekkoon ñu voyage yi, ñëpp voyage yi woon, ñu dañoo woo si xew bi. Sama dëkk ñoom papa bii lañ demoon, dañoo woo, mais tamit dëkkandoo yi ak xarit yi, waa CFA yi ñëpp, comme ñoom ñoo nekk biir Dakar te soog bi Technopole la fii Pikine, ñoom lañ mujjee woo ne leen nañ dem teewee affaire yi, li si mën a am rek ñun ñu ngi ñëw. Ñun la temps ñu jógee dëkk ba bay ñëw fekk Yàlla def na lu gën, mais dëkkandoo yi moom demoon nañ teewe affaire yi tamit, wax ñu affaire yi nu mu demee ak yëpp. Ñoom tamit amuñu seen fay parce que ñun ay nit lañ, loolu rek lañ mën a lente daal. Ku am naqar gis sa morom, ku am bànneex gis sa morom. Mais Papa Ndiaye daal ñàkk nañ daal loo xam ne daal boo bëggee dégg dëgg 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 rek dootuñu ko amati daal. Fu mu féete woon kaawe woon na trop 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 trop. Di sant sunu papa yi ñoom tamit ak dëkkandoo yi international yi fépp. Billaay depuis affaire bi am kenn toogul, kenn noppaluwul billaay, ndax Ndiaye moom lu ma koy waxee rek, Ndiaye international la. Xëy na nag sunu borom fu mu ne fii ngay yem ak tamit lii ngay yem foofu nga yem. Boo demoon géej sangu ji yem fa, dañuy moom moo dem géej dafa lab. Boo toogoon si miir bi, miir bi wàcc sa kaw, ñu ne miir ma wàcc sa kaw. Kon nag ndogal la, te ndogal yu mel nii sunu borom am na lu mu ci wax. Te it dañ siy sant, te it fu mu yaakaaroon Touba ay wasalaam kayra kayra yi, Mbàkke Mbàkke yi, ñëpp taxaw nañ ko wax ci moom boole kaak sëñ Touba. Loolu daal buñ ko xalaatee rek tawfeex. Ñun moom lu ñu am am nakar, bu ñu xalaatee sëñ Touba rek ñu am tawfeex, ndax ñun ñi leeruñu ba xam buñ fi jógee dinañ am taxaw bu mel noonu. Loolu daal la ñuy xaw a sante sunu borom bu baax a baax, di ko gërëmaat ci ndogalam, di wax moom daal mooy borom sañ-sañ, lu mu def noonu la. Dinañ gërëm yéen tamit, tax bi booba tey toogoo leen, yéen a ngi ñëw, yéen a ngi xool, mais vraiment xool yi daal tiis nañ trop daal. Njaay daal dañ koy bàyyi ak sëñ Touba rek, moom ak néew jullit ñëpp, suñ borom def ñoom tawfeex te xaareen àjjana firdaws ak sëñ Touba xasida.
Del déglu,